Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Benn ponk la taw yi wàcc démb ci guddi tey ji ci Sénégal. Ay gox ak goxaanam indi safaan, yàqu-yàqu yu am solo, am ñu ci ñàkk seen bakkan. Danañ dem ci banlieue beek Salif Sow ak ku fa ñàkk bakkanam, niki ca fat ñoo xam ni ay xale lañ, ay tout tànk yu ca ñàkk seen bakkan, ak plan Orsec bi nguur gi daa di déclenché ngir wallu askan wi nekk ci jafe-jafe. Bokk na ci ñi ñu pàccal diwaanu Touba ak jafe-jafe yi fa am. Dalal nañ ñoom dëkk bu tedd ba. Jëwriñ ji yor wàllu assainissement ca Grand Yoff Arafat it, juróom-ñeent ñu fa am gaañu gaañu, ñett yi gaañu yu garaaw. HLM Grand Yoff it ndox ma la mu fa yàq ak dëkkuwaay yi jaarul yoon, niki centre de santé Philippe Maguilen Senghor, ndox ma da ko nangu. Dinañ laatal yooyu yëpp niki ca Parcelles Assainies it, unité 24, dëkkuwaay ya, jumaa ja fa nekk, ndox mi lépp la nangu. Muy kon ponk bi gën a fës ci xibaar yi, nes tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen teewlu. Ñu dooree kook niñ leen ko waxee, ponk mi ci gën a fës di ndox meek yàqu-yàqu yu am solo yi mu indi taw yi démb ba nëgër ni ci Sénégal, Ndakaaru rawatina banlieue bi nekk ci jafe-jafe, am ñu fa yàqule, ñoo xam ni it ñàkk nañ seen bakkan. Dañuy dem ba ci banlieue boobu fekki fa Salif Sow. Salif Sow, bu dee mi ngi ñuy dégg, mu dégg ñu la. Waa Salif, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ni nga ko waxee noonu rek la demee. Jàppal ne am na benn xale bu góor bu am lu toll ci 15 at, moom ñàkk na bakkanam. Dafa doon dox ci wetu tali bi, daal di fakasalu, glissé, tàbbi ci ndoxu taw yi, lap, daal di faatu. Mbir moom lee mu ngi amee ci Kër Massar, fi nga xamante ni maanaam mu ngi dend ak lii di échangeur bi. Taw yi la nag yemut foofu, am na yeneen yëf yu mu indi, ndaxte ay xale yoo xamante ni Lansar lañ doon yeewoo, ñoom dañoo meroon bay surtout di manifester, bare li nga xamante ni mooy national 1 bi diirub simili yu bare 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 bari. Takk der yi di waa gendarmerie ñoo mujjee wàll si waxtaan ak ñoom ba gune yooyu daal di ba. Taw yi métti yi nag, leneen lu mu jur bi bokk na ci mooy ñaari nekk yoo xamante ni daanu nañ ci Géejawaay, benn soroor bu daanu sa Caaroy ak miir kër yu baree bari yoo xamante ni it daanu nañ. Pape Abdoulaye Der, jàppal ne am na yeneen kër yoo xamante ni ku mooy wut dinañ daanu, ndaxte dañoo buux ci ndox mi lu baree bari. Kon boog bëri nañu ay kër, ëpp nañu ay téeméer daanaka yoo xam ne ndox mi nangu na ko, ak ay mbedd yu yaatu, ak li nga xamante ni mooy ay juma. Bokk na ca juma bu Aynu Madi 3 ak it juma bu unité 3 bu nekkee ci Parcelles Assainies. Kon boog jàppal ne ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñoom li ñuy góorgóorlu fii di ko fi def mooy lu jëm ci wàllum hydrocureur, di ay xeetu camion yooyu nga xam ne noonu la ñu ngàccee ndox mi, lii di moto pompier ak station de pompage yi daal la ñu am ñoom di ci góorgóorlu ngir ci jéem a génne gaañ ñi nekkee ci ndox mi. Gaañ ñi nag ñoom jàpp nañ ne gaañ ñi dañ leen fàtte. Abdoulaye Der, rek ngir tëj, jàppal ne courant amu fi diggante quartier yu bari nekkee Pikine, Guédiawaye, courant amu fa ci suba ba léegi. Kon daal jàppal ne njaboot yu bari tey ji yu nar a fanaan ci mbedd mi, ci lëndëm lañ ko nar a defee. Loolu daal mooy situation bi fii ci banlieue bu Ndakaaru. Salif Sow la woon ngir TFM.
Jërëjëf Salif Sow. La wokk banlieue bu Dakar nag moo xuri Sénégal gi yëpp, foo laal inondation yooyu, mbënd yi indi fa jafe-jafe ba tax ca Fatick, niñ leen ko waxee, am na ñett ñoo xam ni ñàkk nañ fa seen bakkan. Ay tout tànk lañ, kenn ki nag bébé la. Seen yaayam moom dafa ami gaañu gaañu ba rawle nañ ko jawle. Kon la jëlee gaañu gaañu yooyu ci guddi samedi gi jàpp dimanche. Kër ga ñu dëkkoon kon moo màbb seen kaw. Jafe-jafe yooyu dinañ ci dikkaat léegi ci nu mu gën a yaatoo, waaye dañuy dem ci dogal yi nga xam ni nguur gi jël na ko ngir jàppale askan wi, génne leen ci jafe-jafe yooyu wala seet nu ñu koy saafara ci nu mu gën a gaaw. Bokk na ci plan Orsec wi nga xam ni pàccal nañ ci bu baax ci la ñu nangoo ci xibaar. Diwaanu Touba, dañuy ànd ak Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé ci leeral ci plan Orsec boobu niñ koy tëralee.
Tey ci dibeer gi nag la ñu déclenché li ñu naan plan Orsec fii ci Sénégal. Ci benn réunion bu amoon fee ca primature, ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ gi ak ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur fas yéene na ñoo taxawal li nga xam ne moom mooy le plan de secours ngir jàppale askan wi.
Ndakaaru ci 2 waxtu rek 156 millimètres d'eau ñoo fi wàcc. Fële ca Touba 136 ak lu ko ëpp sax. Partout ci Sénégal, fépp fu ndox daan taw daal, taw na fa biig ndox moo xam ne daanaka dem na dayo. Li conséquence bi nag, am na ñu ci ñàkk seen bakkan. Également ay mbënd yoo xam ne am na Touba, am na fii ci Ndakaaru. May ñaan rek population bi ñu xam ne ndox mu toll noonu bu wàccee ci suuf, ci kaw suuf, dafay jafe jumtuwaay yi mën a tontu immédiatement pour évacuer ndox yooyu, yóbbu leen géej wala ca gox ya nga xam ne fa lañ leen war a jëme. Tey ñu xëy def réunion de crise. Réunion de crise bi, premier ministre moo ko convoqué pour ma tey ma déclencher plan Orsec.
Fa ñu njëkk dem nag ci plan d'urgence boobu nag mu di Touba. Ville boobu nag jamono ji ci mbënd gu metti metti la ñu nekk.
Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ministre des infrastructures et du transport ak le général commandant le groupement national des sapeurs-pompiers ak bépp ministre bi nga xam ne comme ministre de la santé mbiru mbënd mi soxal na la, ñoom ñëpp ñu ngi dem nii Touba.
Ba tax ni jamono ji moyens yëpp génnee nañ ko ci wàllum koppar ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def li nga xam ne moom mooy plan Orsec.
Ministre du budget jël na léegi instruction yi war te donc pare na pour que fépp fu ñu laaj dërëm rek mu génnee ko.
Kii di ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye nag ma ngi fay jaar di ñaax entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo am ay matériel yoo xam ne dafa mën a xeex mbënd gi, ñu génnee ko jox ko nguur gi.
Am na société bu ñu bëgg mu joxe ay jumtuwaay ba suba altine pour ñu mën a joxe xaalis bi ci war, wante mu ngi hésité. Maa ngi koy wax na xam ne loi dafa autorisé bu réew mi nekkee ci ay jafe-jafe, gouvernement am na droit, am na responsabilité def ay réquisition et que donc loolu maa ngi ñaan daal képp ku ñuy laaj ay jumtuwaay na nga ko joxe, parce que gouvernement bi du gouvernement buy jël alali jàmbur sans mu rembourser ko.
Bu ñu fàttalikoo ki nga xam ne moom mooy Macky Sall di njiitu réew mi, waxoon na ci bésub Korité ca fee nga xam ne moom mooy grande mosquée que ne du yàgg dara ñu déclenché li nga xam ne moom mooy plan Orsec. Plan Orsec boobu nag dafa fas yéene jàppale population yi nga xam ne dañoo nekk ci mbënn mi, nekk it ci ay tolof tolof yu metti jamono ji.
Gannaaw réunion de crise bi, ni ko jëwriñ ji yor wàllu biir réew mi waxee, ministre bi yor wàllu assainissement nee na coow ba Touba. Touba boobu la ñuy dem fekki fa sunu naataango Abdoulaye Fam. Ñi ngi lay nuyu.
Waaw, Abdoulaye Der, maa ngi fay buur.
Kon tukki nemmeeku ministre de l'assainissement, nu mu fa mujj tëddee?
Waaw, ñëw nañ bi 4 heures jotee ba tegal 30 minute, moom ak yeneen ñetti, yeneen ñaari naataangoom, moom Omar Gueye mi yore wàllu assainissement, ànd ak Mor Ngom yore transport ak infrastructure, ak ki nga xam ne moom moo di Augustin Tine mi yore forces armées. Bi ñëwee nag, Cheikh Bass Abdou Khadre mi yore kaddu xalif général des mourides moom moo leen dalal. Laataa ñuy dugg ci biir dëkk bi nag, nemmeekul seen bopp li nga xam ne moom moo di tolluwaayu jéye bi nga xam ne ndox mi fi taw diggante démb ci guddik samedi jàpp dimanche tey ji nii, ak sax ci ngoon gi, ndax taw na ci 3 heures ci ngoon ci après midi bi. Ñoom nag dara màcceegut ci li ñu jot a daje foofu, waaye motuwaay bi nga xam ne moom la ñu war a mën a jël tey ji te ñu yaakaar ko ci ñoom, moom moo di plan d'urgence bi, maanaam plan Orsec, indi fii camion yu doy yoo xam ne ñooy manque ndox mi, joxe it xaalis bu doy pour mën a defar li nga xam ne moom moo di assainissement Touba. Ndax Abdoulaye Der, loolu rek moo manqué Touba, amul assainissement, maanaam ay rigole yoo xam ne bu ndox mi tawee dina fa mën a jaar yóbbu ko fa mu ko mën a yóbbu. Li fi jot a nekk as néew, yaa rahmatullahi alayhi sëñ Saliou Mbacke moo ko fi jotaguma def, mu war a toll ci 5 kilomètre rigole, te loolu wër jumaa ji la wër, jóge fa jaar fi nga xam ne moom moo di marché Ocass, dem Kër Ñang, de Kër Ñang mu jël ndox mi war ko yóbbu fële ca Daaru Rahman. Loolu daal moo fi am. Léegi bu ñu deltoo ci ginnaaw nag, jéye bi moom jéggi na dayo, tiis bi métti na te tar na, ndax jot na sax am ñaari bakkanu doomu aadama yu ci jot a des. Ku jigéen la di woyoo ci turu Binte Diagne, war a toll ci 90 ans, 90 at. Kooku ndox mee ko fekk ci biir néegam démb ci guddi, faat bakkanam, maanaam dafa lab ci biir ndox mi. Kenn koo xam ne ab xale bu góor la, war a toll ci 27 at, moom néeg bi mu fanaan nii ba moo daanu ci kawam, mu ñàkk ci bakkanam. Mu di bilan boo xam ne daal jot nañ ko fi am. Su weesoo ñàkk bakkan yooyu nit ñi ñàkk jot ñàkk ci bakkan nit ñi, moom ci biti ñi ci ëpp Su doon 100 la, mën nañ ne 80 yëpp ci biti la ñu fanaan ndax ndox ma moo nangu seen kër yi.
Jërëjëf Abdoulaye Fam doon àddoo ca Touba. Kon ñu jàpp ne foofu ñaara fa ñàkk seen bakkan ci taw yu metti yi wàcc ci Sénégal. Ñu jàppit ni ca Grand Yoff Arafat ñeenti miir yu fa màbb ñoo fa gaañ juróom-ñeenti nit, ñett ñi seen gaañu gaañu jéggi na dayoo. Ibou Diouf, Alioune Diagne moo leen demoon nemmeeku ji.
Ñu ngi fii ci Grand Yoff Arafat. Fii nag ndoxu taw mi indi na fi ay yàqu-yàqu yu bëri, ñenn ci askan wi rek am ci ay loraange.
Sama bagage bi moo yàqu ci ndox bi. Dama yoroon ñetti saako ceeb bi ma daawoon ba Yàlla joxe ba ma am pour man ñëw toogal sama njaboot. Loolu yëpp yàq na ci biir. Sama wale si ñaari wale si, dégg nga, saako dugub yëpp reer na, 30,000 yëpp dugg na ci ndox bi, jàpp ma dara. Sogodo bagage yi, ndab yi, paan yi, siyo yi, jàpp ma dara.
Yëpp suñu bagage yëpp yàqu na, amul lu yàqul, yëpp laal yi, ceeb yëpp. Laa mun a ñaan lu ñu mën a dimbal ñu, ah moom laa ñaan pour ñu nekk fi tey fal nañu tey ñu tëdd ak xale yi amul.
Ñii di waa sapeur pompier ak waa Croix Rouge nag ñëwoon nañ ci bërëb bi rek ngir jàppale askan wi ci loru.
Ay yoo xam ne dañoo daanu nañu, am na ay te nit ci biir. Départ li ñu njëkk a def, aar nit ñi ba pare, Yàlla dimbali ñu ñu génn leen. Ñoo xam ne toll nañ ci 9 doomu aadama, amoon na ay handicapé yi nga xam ne seen mënuñu, ay laago lañu. Am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw ñu am 2 at, 3 at, ñu jël leen yóbbu leen hôpital CTO. Donc seet leen ba xam am na ñoo xam ne seen tànk dafa xotteeku, zinc yee ko xot. Donc ñu bari itam xayma na def ab perte matériel. Am na magasin yoo xam ne ciment lañ defoon, yàqu na complètement. Am na ñoo xam ne itam yàqule na lu metti parce que seen magasin la yoroon, lu nekk la moo ci nekk, ay matelas yu cher ak affaire yooyu.
Ñu bëri ci askan wi di ñaawlu nag ni nga xamante ne ñenn ci askan wi noonu lañ dëkk fii ci Grand Yoff Arafat. Ñu bëri gis na dund fi ni mu waree jafe na lool.
Habitation spontanée la woon ba nga xam ne bii tey jii mën naa ne bu ñu nee dañ leen fi jëlee wala di leen toxal aussi, c'est quasiment impossible. Bon, mairie bi li mu mën rek mooy ñi nga xam ne ñi peut-être dañ ci am ay désagrément, ñu jéem a xool nuñ leen di jàppalee, comme ni nga def gis ni ñuy def nii, indi moto pompe pour génnee ndox mi ci kër gi. Loolu jàppale la ci mairie bi aussi. Buñ ci jógee dinañ xool ci suñu kattan lu ñu mën a jàppale leen ci dundu.
Comme ni mu amee ci biir Ndakaaru ak yenn gox ci biir dëkk bi, taw yi nag indi na la askan wi ay jafe-jafe yu bëri. Faw ñu xaarandi ay fan rek ngir ndox mi nga xamante ne mooy sonal askan wi mën fi jeex.
Ibou Diouf ak Alioune Diagne, du ngeen génn ci ndox mi, da ngeen di ànd bi yoon ak Abdoul Aziz Ndiaye jëm ca HLM Grand Yoff. Foofu it kër yi ndox mi nangu na ko. Lu ko indi nag ci seen gis-gis mooy canalisation yoo xam ni baaxul wala moo fa ñàkk. Ñuy sàkku ci nguur gi ñu taxawu leen ci wàllu woowu ngir ñu jóge ci jafe-jafe yi.
Fii ci HLM Grand Yoff, tëli bi ñu fi tabax moo fi indi jéey bi ngeen fiy gis. Fii nag kër yi ak bërëbu liggéeyukaay yi dañoo fees dell ak ndox.
Yàqalu nañ ay fauteuil, réfrigérateur ak bagage yu bëri quoi, bagage yu bëri. Donc même là suñ courant sax dafa coupé en plus.
Dégâts bu bari biir Nadoura ak ñi fi dend yëpp, du man rek, bu ci aligné fii yëpp a yàqu. Comme ni ngeen ko gisee, cuubu jàmbur yi tooy nañu, suñu kër yi tooy nañu.
Système de canalisation bi ndox mi da ko ëpp doole fii ci Grand Yoff. Askan bi di ñaawlu canalisation bu bon bi am ci seen gox bile.
Tali bi dafa xaw a gën a kowe suñu kër yi. Bu njëkk bon problème yi amuñu ko woon, des problèmes d'évacuation d'eau de pluie, mais depuis que tali bi mu paree ba léegi, si suñu amee ay taw yu mel nii day dugg ci biir kër yi.
Depuis 2 ans bañ nekkee ci biir koñ bi nañu def tali bi nii, mais bon, jusqu'à présent dañu am problème quoi ci ndox bi. À chaque fois su tawee, on est obligé taxaw fii ci buntu kër gi di xaar ba ndox bi ñëw ñu commencé di defar, wala ñu toog des fois ndox bi dañuy ñëw sax dugg ci biir kër gi yëpp te duñ ci mënati dara.
Ñoom ñëpp di ñaax nguur gi mu jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Li waral lii mooy inondation bi, canalisation baaxul, Pour man dañu war a def canalisation ba parce que tali bi bi mu paree yàggul. Donc c'est très mal fait, loolu moo waral lii. Buñ ko defaroon ba mu baax, peut-être que ndox bi dina am fu mu jaar, mais ndox yi amul fu mu jaar, day obligé dugg ci biir kër yi ak boutique yi.
Bon, tali bi dama yaakaar ne paregul parce que quand même y a un réseau, am na réseau assainissement boo xam ne ñoo waroon di jël les eaux de pluie, mais actuellement eau de pluie day dem, le réseau d'assainissement daf li may nuru c'est pas ouvert. Je pense que dañu war a terminer travaux yi nekk ci tali bi, ubbi réseau d'assainissement bi.
HLM Grand Yoff ci comme yeneen gox yu nekk ci dëkk bi te mbënn bi jàpp leen jamono jii, faw ñu xaar ba ca kanam ngir ndox bi wàññeeku ci seen dëkkuwaay yi le.
Ba léegi ndox meek yàqu-yàqu ya mu def ci gox yi, ci diiwaan yi, ca Yoof bi yoon foofu it yàqu-yàqu yu bari lañ fa nemmeeku, ba tax sax gis nañ ni am na oto yoo xam ne dañoo mujj lab niki kër yi. Dañ ci ànd ak Barka Ba, Ibou Cissé.
Waa Yoff yi ngeen di seen ñoo ngi jéem a rawale seeni bagaas. Taw yu metti yu ñu nemmeeku biig ci Ndakaaru yàq na lu baree bari, rawati ci poste de santé Philippe Maguilen Senghor bi nga xamante ni ndox mi nangu na ko. Ku ne di jéem ci kéem kàttanam di ŋacc, kilifa yi gox bi di jéem a wallu ak jumtukaay yu motadi.
Ñun at bu jot dañuy jiitu loolu, dañuy takk ay moto pompe yoo xamee madame le maire Oumou Khayri Gueye Seck daf ko mettre à la disposition des populations, ñu monter yenn Ouest Foire am parce que mooy quartier bi gën a inondé.
Askan wi moom di tàmbalee xaddi ba ci gune yi sax.
Tey ndox bi fii yëpp dafay yàqu, suñu bagage yi yëpp ay yàqu. Depuis 6 heures ba tey ndox bi mënul arrêté. Depuis suba ba tey ñu ngi nekk di ngacc di ngacc ba sonn, suñu bagage yi yëpp ay yàqu, yëpp ay yàqu, dañoo ngacca ngacca ngacc ba sonn.
Comme ni ngeen ko gisee ak oto bii di tëmb ci biir ndox mi, waa Yoff yeewoon nañ ci njàqare gu rëy ak taw yu metti yu taw biig seen biir commune.
Lu ñu gëj a gis redingote kon la Barka Ba génnee ngir nemmeeku ji yàqu-yàqu yi am ci la ñuy des. Junj na ko ci reportage am centre de santé Philippe Maguilen Senghor, moom it ndox mi da ko nangu ba dañoo mujj sax malade ya fa nekk évacuer leen. Dissa Prera Mar Dieng.
Parcelles Assainies unité 24, fii jàkk ba waa koñ bi di jullee la ndox mi nangu. Loolu ginnaaw ba miiru bërëb ba daanoo ndax ndox mu bare, jàkk ji fees dell ak ndox.
Tey daal bi ñu xëyee, Yàlla indi na fi ndox moo xamante ni mi ngi jógee ci taw. Taw bi bari na bari waay goo xamante ni ndox mi attaqué na koñ bi, gox bi, attaqué kër yi, attaqué jàkka ji. Gox bi fees na feesaay boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, parce que kër yëpp ndox mi màbb na ko, màbb jàkka ji. Li ko indi nag problème bi mooy tout d'abord amuñu canalisation. Am na ay risque parce que man mi wax ak yow nii sama kër a ngi nii, ndox mi dugg na fi nangu ko, kër yi yëpp ndox mi nangu nañ ko, jàkka ji ndox mi nangu na ko. Léegi dafay daal di gajaf, su gajafee bâtiment yi mën na daanu, dal yi mën na daanu, su ko defee lor population bi.
Ca unité 7 Parcelles Assainies ba tey situation bu nu mel la ñu fa ràññee. Amul kër, école, jàkk wala sax mbedd bu ndox mi bàyyi. Ngir mën a circuler, askan wi dañuy obligé xuus ca ndox mu mel ni dex.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee nii, vraiment situation bi ñuy dund fii nii métti na. Taw si suba ba léegi quartier bi ñëpp a ngi ci mbedd mi. Taw bi fort na vraiment, yàq na fii atelier tailleur bi ñu ñëwoon fii, kër gi duggoon fii, presque seen matériel yëpp ci kaw ndox bi, vraiment à hauteur boo xam ne inimaginable. Vraiment situation boo xam ne métti na, jàkka ji fees na, bu xasee ba taw kenn du fi mun a julli. Vraiment matériel yu bëri ko, vraiment tailleur bi fii ñu toll, bagage yi nekkoon ci kii bi, ay ñawu jàmbur yëpp yàqu na, kër gi fii matériel yi nekkoon ci fii, télé yeeg ordinateur yi nekkoon suuf yëpp, vraiment yëpp yàqu na moom.
Askanu Parcelles Assainies di woote wàllu ndax lu nu mel jàpp nañu ne nguur gi rekk moo leen ci mën a génnee.
Gis nga taw bi bu tawee guddi, ñun duñu génn, duñu génn, duñu génn. Xale yi, gis nga kër yi, xale yu ndaw yi ñoo fi nekk. Miir bi dafa daanu ki biir. Ah, loolu du benn dëgg. Ñun lu tax ñun ñuy sonna fi parcelle, lu tax?
Dissa Préra, Parcelles Assainies lañ leen mujj tànn dégtal moom mi demoon it Philippe Maguilen Senghor centre de santé ba ak jafe-jafe yi mu indil ñi nga xam ni jamono ji dañoo feebar. Kon ñu mujj leen évacuer, waaye it noonu ngeen ko gisee ci Parcelles Assainies, jafe-jafe la ñu dundee taw yi mujj wàcc fii ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru. Dinañ ci dikkaat ci yeneen i xibaar ci kàttanu borom bi, waxtaanee leneen ak El Hadj Kassé mi doon kon invité tey Remue Ménage, yekki fa ay kàddu. Moom conseiller président de la République, bokk na ca la mu wax ni du président ci coobare boppam la mën a jëlee mandaawam 7 ans yóbbu ko 5 ans ni mu ko fi diggee woon. Waaye it mbirum Sénat bi àdduna ci ne war nañ ko yeesal, ponk yi ko tëral la ñu war a it seetaat ni ñuy tànnee ña fay dem. El Hadj Kassé, Mbisaan Ndoye taataan kàddu yi.
Même pas le pouvoir de réduire son mandat comme il veut le faire.
Président de la République amul sax pexe mu wàññee mandaam ni mu ko bëggee, maanaam jëlee ko ci 7 yóbbu ko ci 5 at.
À l'Assemblée nationale, au Parlement ou à un référendum mettre cette mesure-là en œuvre. Donc le Sénat est là, premièrement. Deuxièmement, le président est conscient du fait que il faut concertation sur le Il va faire une large concertation au-delà du Sénat sur notre constitution, sur nos pour les rendre plus aptes à la hauteur de leurs missions et de
Dana jaare Assemblée nationale wala mu jaare ci référendum. Loolu di benn. Ñaar, président xam na bu baax ne mbirum Sénat waxtaan mu yaatu la laaj. Dina amal waxtaan jooju. Bu weesoo Sénat bi, dana amal waxtaan mu yaatu ci sunu constitution bi ak institution yi.
D'abord, je vais vous donner une information.
Am na lu ma leen bëgg a xamal.
Est-ce le Premier ministre nomme tous les sénateurs.
Ndax yëg ngeen ne ca Canada premier ministre mooy tànn sénateur yépp?
Il n'y a pas d'élection sénateur.
Foofu élection ngir fal sénateur yi amu fa.
Le Premier ministre qui nomme à vie tous les sénateurs.
Waaye nag ci sunu réew, bu dee danoo war a fal, ñi ñuy fal ñoo war a ëpp ñi président war a tabb.
Donc il faut faire très attention. Maintenant, dès lors que nous avons opté pour l'élection d'une partie, plus démocratique de faire en sorte que la grande majorité soit élue et les autres nommés par le chef de
Loolooy yoon. Ci coppite jooju lañu jublu.
Mais est-ce qu'on va vers cette réforme ou pas?
l'État. Certainement.
Tàggat yaram, gannaaw bi bàkk bi jibee, nañ jàpp ni football final championnat bi dina dox diggante Casa Sport ak Jàmbaar ci ay bés bi nu dëgmal ca Saly Portudal lay doon. La ko waral, Jàmbaar dafa fekk si Ndakaaru ñaari tali daan ko 3-2. Jàmbaar am 3, ñaari tali am 2 ca stade Demba Diop. Sànq la match bi jeex. Ca Ziguinchor, Casa Sport ak US Ouakam dañoo too, ku nekk dugalul dara. Ñu jàpp rek ni laata journée bi doon tàmbali, kon Casa Sport ak Jàmbaar ñoo yamoo ni poñ ci bopp raw gàddu gi. Kon fi mu nekk nii, raw gàddu gi dana des seen diggante ñoom ñaar ci xaaj bu mujj bi. Donte Jàmbaar moo gën a jekku, Casa Sport am na sens génn ci ba léegi. Niñ leen ko waxee, xaaj gu mujj gi diggante Casa Sport ak Jàmbaar lay doon ca Saly Portudal. Jamono jooju fii ci Ndakaaru, diggante US Ouakam ak ñaari tali dinañu laale. Ca France, jamono ji ñuy àddo, Paris Saint-Germain Bordeaux ñoom ñooy jouer match bu mujj ci journée bi. Sànq Marseille firndeel na taxawaayam ci bopp raw gàddu gi gannaaw ba ñu daanee Montpellier mi champion, 1-0 moo dox seen digg. Saint-Étienne dafa wulli Brest 4-0, noggatu na ko. Classement bi kon, Marseille moo jiitoog 9 poñ, Lyon, Valenciennes ak Toulouse topp ci 7 poñ la ñu am. Ca Angleterre, deuxième journée bi, Manchester City ak Liverpool ku nekk ñaar nga dugal sa morom. Stoke City ak Arsenal kenn dugalul dara. Démb ñu fàttali ne Manchester United moo daan Fulham 3-2. Chelsea 2-0 la daan Newcastle mu Papis Demba Cissé ak Demba Ba. Ca classement ba, Swansea, Chelsea ak Everton ñoo jiitu gannaaw deuxième journée bi, am 6 poñ. Ca Allemagne, première journée bi, Bayern ak Dortmund gagné nañ, ñi ngi ca bopp raw gàddu ge. Italie tàmbale nañ première journée Calcio ba, Juve démb mi champion moo daan Parme 2-0. Ca Espagne, deuxième journée bi, ba muy des 2 minutes, Barcelone moo jiitaloon Osasuna 2-1. Ñaari but yëpp bitu Barcelone yi Messi moo ko dugal. Getafe, Getafe ak Real Madrid ci kanam tuuti la ñu àddu jëmale ba léegi ci wàllu football, waaye footballu jigéen ñi, final football féminin bi waroon dox diggante Aigle ak Sirène dañ ko dàq ba jëmmi jamono. La ko waral, taw bi dafa nangu stade Alassane Djigo ba dàq nañ final boobu ci fan wi njëkk ci weeru septembre. Dañuy dem ci wàllu handball ak saltige ci jigéen ñi, ñoom ñooy champion 25-22 la ñu daan Duc démb ci final bi dox seen diggante. Laata finalu jigéen ñi, góor ñee aye woon, Jaraaf daan ci Asfa. Waaye ci jigéen ñi, seen entraîneur ñi gagné Saltigué dafa gis ni équipe am am na taxawaay gu am solo saison bi. Saltigué dafa firndeel taxawaayam rek ci handballu Sénégal ren ji. Moom Cheikh Tall lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom gannaaw ba laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra.
Très bon match. L'équipe du Saltigué, d'abord, je félicite l'équipe du Saltigué. Félicite encore l'équipe de Diamono qui n'a pas démérité. Mais aujourd'hui, il y avait une équipe du Saltigué vraiment déterminée à remporter ce trophée-là. Donc vous voyez, les deux équipes, il n'y avait pas d'équilibre. L'équipe du Saltigué était plus vraiment, pas je dis à la hauteur, mais il n'y avait pas de. La balance était trop vraiment. On avait notre trois objectifs. Donc il y avait.
Kon Cheikh Tall moomu jéggalu ci nasaraan biñ leen dégtal, dinañ ci dikkaat. Ñu wax ci wàllu basket ak championnat d'Afrique moins de 18 ans. Sénégal jël na ndam li gannaaw ba ñu daanee Côte d'Ivoire 71-62 ci samedi ji ca Mozambique. Maputo lañ doon jongante. Ñu fàttali rek ni qualifié nañ tamit ci Coupe du monde bi ñu dëgmal ca République tchèque lañ koy jongante. Waaye final bi ñu gagné taxu ko woon yomb ci kàddu yi ñu nangoo ci entraîneur adjoint bi Ousmane Diallo ca Maputo la àddoo. Laaj ak tontu dox digganteem ak RFM, rajo Futurs Médias.
Côte d'Ivoire dafa am équipe bu mag parce que boo xoolee dafa am ay joueurs yu am expérience, am benn niveau de jeu. Boo xoolee en plus ñoom ñoo génn équipe bi nga xam ne moo yoroon trophée bi ci at yi passé, muy équipe bu toll ni Égypte bi nga xam ne mi ngi doon def 6 mois, 6 weer préparation, parce que affaire bi qualification championnat du monde la woon. Donc moom lañ doon jouer, en plus ñu bokkoon pour ñun ñu gagné woon ko 5-2, match bu metti. Léegi tey aussi donc bu ñu déparé ñoom ñoo ñu jiitu match yi yëpp ba bi muy def 4 minutes, 3 minutes ci ñeenteelu quart-temps bi ci la ñu ñëm doog a ñëw. Donc loolu la ñu kii, équipe bu mag la, mérité wu ñu tamit parce que amoon nañu niveau fi Coupe d'Afrique, amoon na niveau bu baax parce que qualification championnat d'Afrique la. Donc loolu la quoi. Waaw, ñun nag li ñu ñoraloon rek moo doon gagné Coupe d'Afrique parce que gëj nañ gagné Coupe d'Afrique.
Loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Fa la ñuy yamale xibaar yi, di leen fàttali ponk bi ci gën a fës di ñu ñàkk seen bakkan ci taw yi metti yi am diggante démb ak tey jii ci Sénégal, muy Ndakaaru, banlieue bi ba ci région yi. Jàpp leen ca Fatick ñett ñoo xam ni ay tout tànk lañ, kenn ki bébé la, ñàkk na bakkanam ca Jawle, seen yaay am ay gaañu gaañu ba ñu rawale ko ca waa kër docteur. Ca Touba it jàpp leen ñaar ñu fa ñàkk seen bakkan, benn soxna ak benn xale bu góor. Ci banlieue bi it benn tout tànk mun nañu wax 15 at la amoon, waxambaane kon bu ñàkk bakkanam ci taw yu metti yi indi jafe-jafe yu bëri, dëkkuwaay yi mu nangu ca Yoof, Yoof Arafat, Grand Yoff it. Di masawu ñi nga xam ni musiba bi dal na seen kaw, ñi faatule it. Télé Futurs Médias, Groupe Futurs Médias di leen masawu, di leen jaale. Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak TFM. Incha Allah bu 20h jotee Astou Mbène Thioub dina fi teew àggee leen xibaar yi.